Simlaay maa ngi doore.
Ba léegi nag gisaguñ Modou Lo, waaye kii moom xamee naa ko, moom ci ñi ànd ak Papa Sow la bokk. Waaye ji moom xamee naa ko. Gaynde, maa ngi lay ziar.
Maa ngi dolli ziar.
Koy jël si, Papa Sow wala Modou Lo?
Man Papa Sow laa jël si woon.
Ak Modou Lo?
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp dañuy ñëw kon.
Ah, am naa ci yaakaar, am naa ci yaakaar.
Papa Sow ci moom laa lay laaj, combat am ak Siteu, gars yi ñoo ngi koy wax, pare ngeen pour combat boobu?
Bon, ñun pare nañ pour combat yëpp, pare nañ pour combat yëpp. Ñun dañ fay nekk pour ñëpp, waaw, loolu tax ma ne pare.
Papa Sow, guy gi nag, guy gi moom nee na bëggul Papa Sow.
Ah non, moom xalaatam la, xalaatam la, parce que tey jii nii Papa Sow amul kenn ku ko mën a bañ ci làmb. Waaw, nekk na mbër boo nga xam ne ku respecté entraînement am la, ku xam li mu doon la. Comprendre kon kenn mënu koo bañ. Ñun nag nekkuñu fi pour benn mbër kese, dañ fay nekk pour mbër yu bëri. Waaw, ku ñu yàlla boole rek.
Guy gi bi mu leen bañee, yow bi nga déggee loolu, lu mu la def?
Bon, defuma dara, ah, parce que guy gi dafa xamul rek, dafa xamul rek, parce que moom daanul kenn, daanul fi kenn.
Guy gi Siteu la mujjee daan de.
Waaw, mais Siteu la mujjee daan, mais daanul keneen, daanul keneen.
Yaakaar nga ne bu jëlee Papa Sow ay jafe-jafe dina ko ci fekk?
Moom la ci xam, moo tax nangu koo jël. Loolu la ci xam, moo tax nangu koo jël.
Waaw, nee nañ de ude lu mu wax ci béy, ñu ne der baa tax waa kër Papa Sow la Youssouf Fall. Léegi nañ toog xaar Papa Sow ak Modou Lo, comme Laye Pythagore dem na, coach si dem nañ, Yékini Junior suba la war a ñëw, moom tamit fi lañ koy xaar, fii la ñu fanaan ci aéroport bi ak luttetv.com. Billaay, da ngeen xam ne jinne woo leen, da ngeen di jinne jinne wu. 3 heures moins, 3 heures moins buzz. Boobu ba léegi ñoo ngi fi di xaar gars yi rek, waa parcelles yi. Comme ni ñu koy waxee rek, seeni pexe moom tey laay soog a gëm ni ñoom dañoo bari pexe, mais ñun ak ñoom la rek fii ba 7 heures. Dégg naa 9 heures, waxoon naa la ko sànq, 9 heures la Yékini Junior di ñëw, Modou Lo mooy ñëw après bi Papa Sow wàccee. Papa moo ngi nii ngeen jàkkaarloo ak moom sànq, gis ngeen ko mu diri ay valisam. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu internet yëpp, waa Lutte TV, ñu ngi nuyu ñëpp quoi, wax dëgg yàlla.
2 mois ngeen def Espagne, lan moo waraloon demandoo bi?
Waaw, en fait bon, ànd ak sunu rakk muy préparer combat, am suñu yaakaar, ñu gunge ko rek di ko jàppale ci combat bi. Wax dëgg yàlla, joxe lu ñu am yëpp, ñu joxe ko fa aussi ah.
Wàccaa bi nu mu demee woon foofu, comme ni ma ko laajte woon Alioune Dione sànq rek?
Waaw, wàccaa bi ñun daal ay Baye Fall, bu ñu ñëwee daal Aline Dione moo teg programme bi ak ñoom jo ñooñu defal ñu def, noppalu noppalu, lekk lekk la, tëdd nelaw tëdd nelaw la, loolu la fa nekkee woon.
Entraîné, tëdd nelaw, seetu leen mbokk yi, seetu leen kenn?
Non, doo am jot bi sax quoi, boo bëggee dégg dëgg, jot bi doo ko am moom. Ñu ngi sama mbokk yi ma bëgg nekk foofu yëpp. Ousa sax mu nekk Paris, mun ma ko seet ndax ñàkk jot quoi. Yeah.
Ban heure ngeen doon yeewu?
Waaw, mais ça dépend rek, ñun heure bu nekk entraîné nañ ko.
Fajar ban heure ngeen di yeewu?
Waaw, ban fajar? Fajar gën a yomb, gars yi dañuy entraîné ba 3 heures du matin léeg-léeg. Xam nga Europe bi, xamoo climat bi nu muy demee. Waaw, doo xam nu muy demee quoi.
Da ngeen doon liggéey ba 3 heures du matin?
Wallaay Azim, gars yi liggéey ba 3 heures du matin, 4 heures du matin. Ça dépend rek nu climat bi mel.
Papa nag, kon xam ngeen ne am ngeen combat dëgg nag.
Ah mais combat la, dañuy profité rek di wax ni Balla ak Modou ñoom dafa am lu yàlla dogal ci ñoom, ne ko ñëpp nangu rek. Xam ne ni tey yàlla jagleel leen rëy ci làmb, bu ne ba arène nationale war a ubbi tamit mu tegal ko seen ay loxo, c'est parce que am na leen yàlla jagleel ci làmb. Ñoom nag ñoom ñoo war defaat làmb ci ñoom, ñoom ñaar. Nañu wane nu mu gën a rafetee rek, ñu liggéey ko nu ñu mel. Teewul bu demee ci làmb ji tamit ñu def fulla ak fayda, Modou yàlla may ko ndam, loolu la ñuy ñaan.
Ñaari séance ngeen doon def par jour?
Waaw, mais séance yi ñuy ñaan moom, séance yi ñu doon def moom sa waay, ñun déggoo lu mu la wax, defal ñu def, bàyyi ñu bàyyi, nelawal ñu nelaw, yeewul ñu yeewu, lekkal ñu lekk, naanal ñu naan, tëddal ñu tëdd, lan fa nekkee woon.
Mais lan moo tax nag léegi yéen ñëpp ngeen ñëw ànd jël poids? Da ngeen a jël poids, yéen ñëpp jël poids. Gis nañ leen ci affaire yi, Modou sax dafa jël poids.
Modou moo ñëpp a jeex, gisoo nun toll xanaa.
Yaa Franc dafa jaar sànq, ñëpp ni dafa jël poids, nga génn ñëpp ni da ngaa jël.
Waaye gars ñun daal ni ngi noonu daal, alhamdulilah rabbil alamin la ñu wax rek, sant yàlla rek, di ñaan yàlla daal yàlla yóbbu ñu si jour ba jour combat bi, yàlla defal ñu si ndam, ñu amul combat ñëpp yàlla may leen combat te muy ay combat ndam quoi, incha allah.
Mais sa xel dal na ci Modou li mu liggéey?
Ah bien sûr, nit ki moom boo nekk moom muy liggéey, sa xel day dal ci moom. Suñu xel dal na ci moom. Modou bu noonu dimanche lay bëre sax pare na pour bëre, bu noonu suba la sax wàcc fi aéroport di tëgg ko fi, pare na pour bëre.
Contact yi doy na, lépp doy na.
Ñun daal déggoo lu mu la wax, defal ñu def, bàyyil ñu bàyyi, lan fa nekkee waaw.
Gis nañ la, gis nañ seetaan nga Modou Lo ci épisode yi moom ak Balla Gaye numéro 2, mu ni Balla Gaye daf koy may tànk, pare na pour may tànk Balla Gaye numéro 2, te gis naa tamit ay élément TFM ngay jàpp tànk, loolu ngeen waajal?
Non, xam nga moom ñaari ndaanaan yu bëri lañ ñoom ñaar moom, lu ñu wax rek mën nañ lu ko ëpp ñoom ñaar ñëpp, mais daal lu si mënti dégg daal combat bi dina neex te it yàlla nañu yàlla may ndam, loolu laa lay wax.
Dina neex ba ngay nangu Modou Lo di jox tànkam Balla Gaye.
Waaw, bu fa eggee rek ñu def ko, bu fa eggee rek ñu bëri ñoom ñaar, ñaari ndaanaan lañu. Li am solo rek mooy ñaan yàlla, yàlla defal ñu ndam.
Ku njëkk a songu?
Ah, xamaguma de. Làmb la rek daal.
Ku njëkk a dóor?
Làmb la laa.
Ku njëkk a dóor?
Léegi la après ay Alioune Dione coach yi bu ñëwee daal boo leen laajee dinañ la wax, mais daal lan lañ taxoon jug daal ñu ngi ci woon.
Combat bi xeex koy jeexal wala bëre?
Ah, xaw ma de, bëre dóor la daal, léegi lu ne xaj na ci bëree beeg xeex bi lépp mën na ci am.
Gars yi waxuñu leen combat bi ci lu mu jeexee, sëriñ yi instant waxuñu leen combat bi ci lu mu jeexee, parce que tamit instant bi entraîné ngeen, mais tamit xam naa ni ñu bari affaire ngeen yi.
Fee amul ay sëriñ, fee xëy entraîné gontu entraîné fa am matin soir. Xëy na nag loolu ba ngay gis ñoom Papi Seck, ñoom Ibou Laye, Serigne Ndiaye ak ñoom Mor Cissé, gars yi noonu. Waaw, boo leen laajee dinañ la ci wax.
Léegi nag ñu ñëw yow ci say mbir. Sa combat ak Siteu. Fan yii yëpp ñu ngi koy wax. Sa combat ak Gouye Gui tamit avant nga dem ñu ngi ko doon wax, mais sa combat ak Siteu bi nga demee lañ koy wax. Combat boobu intéressé na la?
Waaw, man moom mbër laa rek, maa ngi ci làmb ji bëre. Ku ma yàlla boole li ma war a bëre yow rek, man pare naa pour bëre quoi. Waaw, képp Yàlla képp koo xam ne yàlla boole nañ ci ñu war a bëre rek, pare naa pour bëre yow quoi.
Siteu? Gouye Gui?
Moom mu laa wax nii, làmb ji maa ngi ci làmb ji pour bëre. Ku ma yàlla boole ñu war a bëre rek, pare naa pour bëre.
Xam nga am mbër day am ay choix.
Non, man awma choix nag, man awma choix adversaire. Ku ma yàlla boole rek ma bëre ak yow.
Xam nga am na ñu la gënal Sa Thiès, waxoon nga ma ko.
Waaw, nga ne ko.
Am nga ñu la gënal Sa Thiès.
Non, loolu waxin la rek, xam nga boo ko déggee noonu sax day xaw a garaaw wala dara quoi, mais ñun ñu ngi ci làmb ji bëre, ku ñu yàlla boole ñu war a bëre rek, pare na pour bëre ak yow.
Sa Thiès sax moom sànni na leen xeer moom. Nee na dem entraîné jiw leen da ngeen gunge ji.
Waaw, mais Sa Thiès xam moom, bon, moom nit ku baax la, toujours wax ju rafet lay wax. Xam nga ni tamit di nga wax sax bu wax erreur doo xam ne erreur nga wax, mais moom ñëpp wax ju rafet li ñu ko xamee, wax ju baax li ñu ko xamee. Erreur nag nit moom mooy def erreur quoi. Bon, ñu nit gunge Modou lan defi, amul lu ñu def loolu gunge Modou pour mu gunge ko, mu bu waroon yam 1 ñu yóbbu ko ba 10, bu waroon 10 ñu yóbbu ko ba 100, moo ñu taxoon jóg. Te it lan fi ñu fa yóbbu woon, waaye neen kon ni lii moo ñu fa yóbbu woon, defal nañ ko ko.
Lan mooy différence bi foofu ak fii?
Waaw, foofu fii mooy récupération bi ngay am rek quoi, récupération bi la, loolu rek lañu utal.
Modou jàppante ngeen avant muy dem, doon ngeen contact.
Waaw.
Modou Lo bi nga doon waaw.
Mu dem mu dem.
Gis nga li may wax nii, li may wax moo ngi nii, doole day wax. Mënu leen a toog sax benn place instant bi.
Sibiru woon. Ah, nga ne ko.
Mënu leen a toog sax benn place, yéen taxaw rek jàpp seen njàmbur, mënu leen.
Waaw, ki dafa jeex tax, gisoon mu toll dafa jeex tax.
Kon dama ne yàlla naa siburu, bu nekkee ko siburu nii lay mel.
Waaw daal, sant yàlla rek quoi, li ñu yóbboon daal, ñun demoon bi ñuy dem gis nañ ni ñu demee, bi ñuy ñëw gis nañ ni ñu ñëwee, alhamdulilah, yàlla yàlla yóbbu ci bés ba may ñu ndam, loolu la ñuy ñaan yàlla rek quoi.
Mais papa moom dina wàcc ren, dina ay supporter mën nañ ko xaar dina wàcc yow.
Non, bien sûr, man kañ su ma sañoon dinaa bëri chaque at ñaari combat, chaque at ku ma sañoon bëri ñaari combat.
Mais ñu ngi lay woo, ñu ngi lay démarrer instant bi.
Waaw, ñu ngi may démarché, mais xam nga làmb ji moo yëngatu yëngatu boo xamante ni kenn xamul fooy seeg sa tànk, mais nag bon, yàlla baax na quoi.
Combat Modou Lo Balla Gaye kañ la?
Modou Balla Gaye le premier janvier la. Le premier janvier la de.
Man xam nga ko date bi ma wax la ko.
Le premier janvier la.
Lutte TV am nañ date, am nañ date bi moom.
Non, bu date bu ngeen am baaxul, le premier janvier.
Le 13 janvier la.
Le 13 janvier. Ah, man le premier janvier la combat.
Lépp Lutte TV lay xewee. Pay per view. Combat bi pay per view lañ koy def.
Le premier.
Combat bi pay per view lañ koy def. Système bi ñu ñëwaat ci rek.
Waaw, moom laa la Moom laa wax rek tout le temps rek, man bi bu ma defee innovation boobu, Buzz, c'est à saluer. Xale bu ndaw créé loo xamante ne tey mbër mën na fayeeku 500 000 wala 1 milliard d'ici 2 ans 3 ans, c'est à saluer, dañ ko yëpp ñaanal quoi, Buzz. Waaw, idée bu rafet la, idée bu nice la quoi.
Yow kon yaa ngi xaar sa combat ñu def ko pay per view.
Ah bien sûr, loolu la ñu bëgg, loolu la ñu ñaan yàlla. Xam nga mbër bu nekk li ngay ñaan yàlla mooy nga nekk ci haut niveau. Ñëpp ñëpp mbër boo gis loolu lay ñaan yàlla waaw.
Sa combat ak Siteu de bu taxawul, sa combat ak Gouye Gui moom dina taxaw.
Xanaa Lutte TV moo koy tëgg.
Bu la ci gënal.
Ah.
Bu la ci gënal.
Man aw ma choix adversaire. Maa ngi ci làmb ji, entraîné naa 2 mois la tëju naa di entraîné, ku ma jox ma pare naa pour bëre.
Sa booy bay nekk sa ginnaaw nee na Elton lay jël.
Kii am na doole daal. Loo ci mën dégg, am na doole de.
Kenn du Elton.
Faalul faalul kenn ci làmb ji daal en tout cas. Ngor si ah, xaaral rek, faalul kenn ci làmb ji.
Léegi looy wax say supporter ak supporter Modou Lo, supporter yi benn lañ, waa Parcelles, loo leen di wax?
Leen wax rek ne leen na seen xel dal, na seen xel dal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Modou li ko taxoon a jóg bu doon 100 % am na 300 %. Waaw, bu nu am benn xel ñaar, nan ñaan rek la fa yàlla lafal ñu cat, kenn bañ a am blessure, kenn bañ a feebar ba jour combat ba, yàlla may Modou combat bu gaaw bu rëy a rëy rëy rëy, loolu lañ koy ñaan.
Dama dinaa laaj tamit ci adversaire bi, yaakaar naa ne yaa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, noo ko gisee instant bi?
Waaw, Balla Gaye mi ngi woon ci ay loxo yu baax, ay loxo yu wóor, entraîné na fi xelam dalee, dem na fa, li mu war a def def na ko, mais ñun fi ñu newoon daal, ñun suñu xel dal na, pare nañ.
Sama xel sax ñëw na ci INSEPS boobu jaar nga fa. Entraînement yi nu mu demee foofu, lan moo tax ngeen tegg ko wala INSEPS dafa seer?
Non, boo dajalee 13 personnes mooy gën a seer INSEPS. 13 personnes yoo xamante nii yow nangoo kenn sax bi ngay dem di uti visa sax, frais visa yi sax yow yaa ko génne sax, nangoo photo bi ñuy photo, nangoo kenn defal kenn def ci, yaa def lépp, nangoo kenn dugal ci un franc. Kon kooku dépassé na ay millions et des millions et des millions. Li mu dépensé bari na trop.
Mais INSEPS dara nga fa des, ndax sa waay keroog moom bi mu wàccee fii ñëpp ko doon xoolaat.
Déggalum la, foofu c'est le haut niveau. Moom Balla Gaye dem na fi dal xelam, Modou def na li dal xelam.
Leneen loo xamante ne ñëpp seet nañ ko mooy moom dafa wàcc rek aj gardam, moom ni dama wax ak kenn.
Waaw, mais mbër xam nga tamit day bëri fem, mbër day bëri fem, xëy na moom style boobu la indi. Waaw, style boobu la indi waaw.
Léegi waa Parcelle.
Ah.
Waa Parcelle.
Xarañ daal mi ngi ñëw, bu leen yàqamti. Ñëw de.
Dégguma la.
Waaye caaxaan de waa jumaa kër sëñ mais dese na la ay fan de.
Soo gisee man laaj la loolu ci INSEPS bi. Demoon nga fa def fa 45 jours, yaakaar naa sa combat ak Baye Mandione.
Waaw, dem naa fa def 6 jours yi ma fa waroon def, wax dëgg yàlla. Nekk ci condition yu baax, condition yi ma waroon nekk, alhamdulilah quoi. Te bi ma ñëwee aussi am naa li ma bëggoon tamit, bi ma ko taxoon jóg am naa ko.
Xanaa la fa nekk yaa ko wax Modou Lo ba tax mu ni ñooñu bu ñu gisee ay entraîneur am dañ leen di toojal.
Non, xam nga tamit ñoom ay Aline John, ay joueurs yëpp fa leen jaar, fa leen bëree, fa leen defee seen ay stage entraîneur yi lépp, fa leen am ay diplôme.
Aliou Ndione loolu la ma wax sànq, mais nee na 94 la fa jóg. Nee naa ko application yi ci téléphone yi sax chaque 2 mois ñu mise à jour ko.
Mais Aline John bi mu jógee fii équipe nationale 94, bi mu nee Italie mi ngi woon ci club bi di kii coach. Waaw, musul bàyyi làmb ji.